Ndeysaan, boobu moo nekk huitième combat de la soirée. Caatu Bambey ak ki nga xam ne moom mooy Bébé Birahim. Bébé Birahim moo taxaw na lay, Caatu Bambey moo sëmb bëtu moom, moo jug noonu ndeysaan. Caatu Bambey yee ngi noonu, jël ko. Bi mu fi mujj jël bu rëy la fi daan moom Caatu Bambey. Xale bi nee naa la bàyyi leen ko xel, moom tamit champion la. Waaye Tibles mooy tuus noonu. Grand combat bi ndeysaan. Caatu Bambey la lay def noonu. Ndeysaan, Caat Bébé Birahim mi ngi ne leen ndeysaan ak kosu ki nga xam ne kosu 4-4. Kosu 4-4 mi ngi noonu ndeysaan, moo toog a 16.
Tey grand combat bi mbokk yi ci diggante Car Rapide ak
Ah, magu Issa Mbër la. Non, doomu séeréer mooy magu Issa Mbër.
Bambilor ak
Doomu séeréer mooy magu Issa Mbër.
Moom mooy
Caatu Bambey mi tamit Grand Dakar la jógee. Bi fi mujj tamit jël bu rëy la fi daan.
Bébé Birahim ak
Caatu Bambey. Waaw.
Jeexal noonu léegi léegi.
Mi ngi noonu, huitième combat de la soirée moo nekk noonu ci biir géew bi. Bébé Birahim ndeysaan ak ki nga xam ne mooy Caatu Bambey. Caatu Bambey moo samp bëtu mi noonu di samp gàllaaja, waaye lugal ma ko su 4-4, jëlal ma ko su 4-4, ma ngay fecc rek.
Huitième combat de la soirée mbokk yi.
Caatu Bambey moo samp noonu, mooy takk gàllaaji noonu.
Mu ngi noonu, moom mooy huitième combat de la soirée.
Ak Bébé Birahim.
Bambey moom ak Bébé Birahim la. Caatu Bambey mbokk yi moo nekk noonu ci digg géew bi. Maa ngi ree, maa ngi ba maa ngi lay.
Ndeysaan, mi ngi noonu.
Moo nekk noonu ci digg géew bi.
Waa, ba léegi Caatu Bambey pareegul.
Ay affaire am ndeysaan.
Nekk ci ay débat débam yu mujj.
Xale baa ngi nii. Ndaanaan la.
Moom Caatu Bambey.
Kii maa ngi rappelé wu combat bu mujj ndeysaan.
Ndeysaan, mi ngi noonu, Caatu Bambey ngi noonu.
Yow laa bëgg nga xam ma. Ma ne ko kaay ma présenté la Lambalog, mu ne ma jaru ko, dinaa liggéey ba Lambalog xam ma. Na ma tudd.
Mi ngi noonu ndeysaan, ko su mbay fay ngi noonu di ko raxasal ko protestant bi.
Baa ngi noonu ndeysaan, ko su koy indi. Waaye Bébé
Écurie Doudou Baka Sarr la jógee ndeysaan.
4-4.
Waaye ko su 4-4 moo indi ki nga xam ne mooy Bébé Birahim.
Tey day neex.
Caatu Bambey.
Sa bënn sañ ba réer lay doon. Caatu Bambey a ngi noonu. Nin na wala niinul. Ndeysaan moom ak
Mi ngi noonu, Caatu Bambey a ngi noonu.
Ngi noonu, waaye téléspectateurs yi
Ba léegi nekk si débat débam yu mujj. Mi ngi noonu, arbitre bi nee na ko na fant na fomp li nga xam ne mooy su si nekk ci om bi.
Journée Badiane production mbokk yi.
Ndeysaan, Bébé Birahim moom pare na.
Aujourd'hui amee
Diggante coach Mbaye Faye la ak coach 4-4.
Ak kosu 4-4.
Partagé mu daw.
Ndeysaan.
Ndeysaan, école de lutte Gorée dal jàmm ak Doudou Bakar Sarr.
Ak Doudou Bakar Sarr dal jàmm.
Ñoo jàkkaarloo.
Dal jàmm nekk fee ca Parcelles. Ak Grand Dakar la. Mi ngi noonu, arbitre bi sifflé na génn seen diggante ndeysaan. Huitième combat de la soirée. Caatu Bambey moo ñu wan ginnaaw. Attention, Bébé Birahim. Waaye kosu 4-4 ngay wax ak moom, attention, Caatu Bambey sànni na léegi dox ci kawam. Bébé Birahim.
Bébé Birahim sànni na. Caatu Bambey.
Caatu Bambey jël na tànk ba génnaat ndeysaan.
Caatu Bambey ak Bébé
Caatu Bambey ak Bébé Birahim ñoom ñaar.
Ñaari xale yaa ngi.
Huitième combat de la soirée ndeysaan.
Bambey.
Attention, Caatu Bambey sànni na léegi benn gauche. Génnaat. Nee naa la li muy xeex teguñu ko si yoon ñoom ñaar. Attention.
Bi la bëgg Caatu Bambey li
Caatu Bambey li muy def yëpp safu ko, xeex la bëgg, jàpp.
Maa la ko wax moom.
Jàpp la bëgg a def bëree. Attention, jël na tànk ba. Lan mooy xew? Bureet na ko, bureet na ko. Lan la? Arbitre ba signalé na. Arbitre ba signalé na, waaye beneen arbitre bi nee na nañ bëree. Nañ xool. Ah. Combat ba nekk noonu.
Caatu Bambey ngi noonu lii.
Ndeysaan, da koo bureet.
Lii dumbul moo ko daan def.
Dumbul bu Yoof ndeysaan.
Li muy def nii dumbul bu Yoof moo ko daan.
Caatu Bambey am na ndam, moo ngi noonu di fekki ndeysaan. Waaw waaw. Loolu ma Caatu Bambey ndeysaan, waaye adversaire mi ngi noonu ñëw di ko félicité.
Et les deux coachs ngi noonu ndeysaan, xoolal loolu lii daw na yaram ndeysaan.
Ndeysaan, loolu moo nekkoon li nga xam ne mooy huitième combat de la soirée di avant spécial bi. Ndeysaan, mi ngi noonu, action baa ngi noonu, daa jël tànk ba def bureet ko ndeysaan, mu rëpp def quatre appuis.
Mais Thiat, bëggee naa la.
Fu arène nationale. Maay borom arène nationale.
Yaay borom arène.
Waaw, bilaay walaay.
Mais lépp jàmm.
Barke alxuraan. Na ma gaay jël.
La moo tax ngay woote xeex bu ñëw?
Non, xeex bu ñorul parce que séeréer laa nag, miinu ma bëre dër quoi. Waaw, mais maa ngi ci kii jéem ndànk-ndànk daal. Waaw, di sant Yàlla bu baax, di sant sama ñaari waajur, di sant supporter yëpp. Dama dina ma xam te du ma ko jaay sama bopp, damay wone sama bopp fii ba ñëpp xam ma, ndax yéen journaliste du ngeen seet si kenn ku siiwul quoi, mais yéen ñëpp ay xel di ma weer. Damaa déggul olof bu baax nag. Waa ngeen xeex naa insulte. Grand combat bi nag, ku daan Car Rapide ak Tibles, soxla naa la. Barke alxuraan, maa ngi ci cinq combats, trois victoires, benn défaite, benn match nul. Barke alxuraan, maa leen moon, billahi wallahi taalaay. Waaye coach bi li ma ko yéene man mënu ma ko, mënu ko am sax. Barke alxuraanu karim, man dama bëgg muy laal ci oto yi comme moromam, ndax day son ci ñun. Amul doomu mbor, mais ñun ay doomam lañ. Barke alxuraan, kii man moo tax ma dugg seen écrit. Barke alxuraan, man jàmbaar bu Dakar laa nekkoon, mais def ma gis. Waa simna o fogole seereer, rawatina supporter ke. Wa ke xotonga batil bo a Ngoy Bambey, Bambey Sereer, sama doom baay dëkk Bambey Sereer. Ah waa, rawatina Mafan, sama grand frère, kooku moom day son ci man. Victoire bi waaw, du kii laa ko may. Nan laa ko wax? Moodu Moodu yi, nan lañ koy wax ci kii ci français? Ah non, beneen bi. Ah non, beneen tur bi. Waa diaspora bi, waa diaspora bi laa koy may. Sama nijaay Ibou Diouf nee na ma, waaye déglu fii waay, nee na combat bi di ñëw, ñaari bolok la may jëndal, kaar yi moo koy luye. Barke alxuraanu karim. Waa di jaajëfal ñëpp, rawatina sama su kii mooy coach bu bees bi, kii Trompeur. Waa di ko ñaanal jàmm, mu yokku ba yëg ko, muy laal ci oto yi. Waaye doyal naa koy.
Ndeysaan, mi ngi noonu. Caatu Bambey moo am ndam léegi ndeysaan, waaye lamb moo demee noonu ndeysaan. Combat spécial bi mooy ñëw, combat spécial bi la ñuy wootee ndeysaan, war a dox ci diggante ki nga xam ne mooy Caatu Njambur ak Trompeur 2. Ñoom ñooy ñëw. Trompeur 2 ak ki nga xam ne mooy Caatu Njambur ñooy ñëw di combat spécial bi avant grand combat bi ndeysaan. Waaye Tibles mi ngi ne di tuus, xam naa day tuus ba pare nag ñëw bëre. Waaw, jëlal ma loolu, moom Tibles mooy tuus noonu. Ndeysaan, waaye li nga xam ne moom mooy combat spécial baa ngi noonu ci biir géew bi, ah war a dox ci diggante Caatu Njambur ak ki nga xam ne moom mooy.